Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balu àq ci koor gi te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tëwut mu boole ñu jéggal, nangul ñu suñu koor ci barke Alquranul Karim. Te li mu wax ne daf ko farataal ci ñun ngir xëy na ñu mën cee jële ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu Yàlla nañu ko defal ci barke Alquranul Karim, comme ni ñu ko junjee ci Alquran: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ragal Yàlla googu nag kon Yàlla nañu ko defal, nangul ñu bu baax suñu koor ak lépp luy suñuy jaamu Yàlla, waaye lépp luy njuumte mu jéggal ñu ko, dimbali ñu ba ñu bañ a naagu waxtu nekk di ñu ko dimbali ngir ñu ko mën di jéggalu suñuy rëcc rëcc, comme nim ñu ko junjee ci Alquran: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru sunuba jamia. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal te nangul ñu ci barke Alquran. Bu ko defee, li ñuy def rek mooy dellu si tey ci tabian yi. Naam, gëj na lool ba koor gi tàmbalee ba léegi, mel na ni yaakaar naa ñëwuñu ci. Waaye nag koor moom, ku ko xam-xam ni muy demee ak emploi temps yi ni muy saturé. Te ci commencement koor yi xëy na dafa fekk sax man ma xawoon a am ci lu ma nekkoon loo xam ne ñàkk na mën na am kenn mënu ko wax. Bu ko defee kon ñu dellu si waat tey ci lu ñu mën a ñëw rek ci liggéey bi ci wàllu tabian yi. Waaye laata loolu, benn genre question su ma ko mënee tudde noonu, boo xam ne dañ ma koy wax lu bari, léeg-léeg ma dugg ci comme leeral, mais du ma ci faral di xóot, mais tey mën naa ci jaaraat. Mooy danoo gis ñiy joxe wàllu étoile, xawma ñii dañuy wax lu mel ni ay mustarik ak zuhal, comme man ni ma koy waxee. Am ñoo xam ne xëy na nee nañ dañuy indi ay lu ñoo tuddee jaddi yu te ñàkkul moom la tubaab bi di wax, je sais pas, capricorne xaw ma, wala lu ñoo tuddee xuut, tubaab bi di ko wax poisson, bu fekkee noonu la, wala sax li ñuy wax sawru te tubaab bi di ko wax taureau. Xam nga, peut-être mën naa am ñi ciy liggéey, su ma ko mënee tudde noonu, du ma wax ne maîtriser wuñ ko, loolu sañu ma ko, ndax su ma ko waxee damay ñeme Yàlla. Waaye jàpp naa mënoon nañu xëy na gën a joxe ay explication ñun ñëpp rek, tàmbalee ko ci man, mën naa am dina tax ñëpp comprendre ba duñu poser question yu bari. Parce que ñaari affaire la yu bokkut. Mooy tey bu ñu jëlee li tubaab bi tuddee horoscope, loolu boo xoolee moom lim fiy diire mel na ni par mois la. Bu dee horoscope bi, mel na ni lim fiy diire par mois la, parce que boo jëlee exemple ñun la lu mel ni, boo jëlee lu mel ni jaddiyu, su fekkee noonu laa ko mën a tudde, am na ñuy jël boobu nga xam ne moom mooy Capricorne, je pense. Nga xam ne am na ñoo xam ne dañ naan la le 22 ba le 20 exemple, wala ñu ne la le 22 ba le 21. Ñun la boo demee ci dalu, ñun la day ñëw le 21 ci premier mois ba le 20 ci deuxième mois. Xam nga loolu durée bi mois la. Loolu moom mooy li ñoo tuddee buruj ci arab bi, te moom ngeen di tuddee ci langue français moo bi nu mu demee te sax moom la ñuy wax horoscope bi, yaakaar naa nga xam ne mooy nekk ci journal yi. Léegi loolu boo xoolee, souvent nit ñi liñ ciy intéressé wu ci yu ci bari mooy comprendre peut-être ñoo xam ne bu ñuy def genre symbole, boo xoolee da ngay gis ñoo xam ne mën nañuy def ci seen place wala fenn ñu def fa benn genre nag, wala ñu def scorpion, loolu da ngeen koy gis ci tubaab yi, wala ñu def fa benn genre balance, wala ñu def fa lu mel ni benn gaynde. Ñu bëri jàpp ne peut-être affaire formation yu demee noonu, fekk da ci jublu dàkk horoscope bi mu méngool, nga xam ne mooy li ñoo tuddee burju ci langue arabe bi. Loolu par mois la, nga xam ne ci loolu ngay mën a sukkandiku par exemple di expliquer nit bi lu ci bari bari ci dundam. Bokkut ak nag loolu par mois la, nga xam ne yi ma jot a wax nii presque bu ñëwee ci mois bi balaa muy ñëwaat, maanaam beneen day comme bu ci nekk daal par mois la laa bëgg a wax lay diire. Bokkut ak nag li nga xam ne mooy sept yi étoiles yi nga xam ne Ci asraar moom la ñuy gën a sukkandiku, moom la ñuy gën a concentré wu. Nga xam ne tey boo doon rasdu biddiw peut-être ci wàllu xaatim wala yu demee noonu, set yooyu ngay jëfandikoo. Te set yooyu nga xam ne man lu ci bari moom laay ñëw, boo xoolee mooy yi nga xam ne moom ci semaine bi la, c'est-à-dire mën na génn ci jour bi deux fois, comme nga ne Sams moo aaye dimanche, xam nga ñun la dimanche day ñëw 8, 7 heures, non 7 heures, après 7 heures dafay dellu si waat, je pense 14 heures. Xam nga loolu espace bi bëriwut, maanaam ci journée bi mën na ci ñëw ñaari yoon. Loolu mooy bëccëg bi, mais en même temps guddi gi mën na ñëw. Xam nga loolu bokkut ak ki nga xam ne dafay wax horoscope yi nga xam ne moom la ñuy tuddee buruj ci arab. Mais nag peut-être mën naa am ñëpp dañ ko tuddee étoile ba tax xëy na ñu ci bari bari di ci réer, mais bokkut. Parce que boo xoolee li ñoo tuddee, man daa mel ni maa ngi xuus ci yenn yi sax waaye garaaw, li ñoo tuddee horoscope yooyu te moom mooy buruj yi, boo xoolee étoile dañu dugg ci seen biir, c'est-à-dire day mel ni buruj bu nekk da nga héberger benn étoile wala nga héberger ñaari étoile wala étoile bi ñaari horoscope héberger ko. Noonu laa koy mën a expliquer. Day mel ni da nga dëkk ci benn kër, nga am par exemple sa yeneen ñaari xarit yu dëkk ci yeneen ñaari kër, nga xam ne su la neexee nga fanaan ci kee, su la neexee nga fanaan ci kee. Exemple, boo jëlee lu mel ni étoile bi ñuy wax Zuhratu, nga xam ne souvent ci France moom la ñuy tuddee Vénus je pense, moom dafay mel ni li ñoo tuddee sawru te mooy taureau daf koy héberger. Des fois mu dem ci li ñoo tuddee balance. Balance moom mooy je pense misaan ci langue arabe, souvent daf koy héberger. Wala nga jël lu mel ni li ñu tuddee je pense que Sagittaire la, bu fekkee moo France bi noonu la, nga xam ne moom la ñuy wax xawsu peut-être, moom dafay héberger Mustari souvent, étoile bi ñuy wax Mustari. Des fois Mustari boobu noonu mu bàyyi fi Sagittaire bi ko héberger, mu dem keneen héberger ko, mu dem lu mel ni xuut te mooy poisson héberger ko ci souvent jour jeudi bi nga xam ne moom lay ay. Donc loolu dafa dugalante tellement que su fekkonte ne dañ jël peut-être tableau di ko rëdd di la expliquer ngay comprendre, mais ñaar yi bokkuñu, jegewuñoo bokk sax. C'est-à-dire ku ci nekk li ngay wax mun naam su fekkoon daf koy expliquer ñun ñëpp, ku ci nekk di nga jël yoon bi ngay jël. Mais boo xoolee ni ñu koy expliquer ci nit ñi, ki ma ko doon laaj day mel ni dafa wax ne ñi koy expliquer day mel ni dañuy weddi wante noonu, weddi wante wuñ sax, mais ku ci nekk peut-être yaa duggul ci fond bi dëgg dëgg dëgg. Peut-être mën naa am da nga yem ci forme bi rek di tudd étoile, fekk sax yii ci arab dañ koy tuddee buruj, mooy 12 la, moom la tubaab bi di wax 12 horoscope yooyu noonu. Mais sept étoiles yi nga xam ne dafa xóot ci asraar dëgg dëgg dëgg, loolu boo xoolee daanaka feeñut lu bari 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 feeñut, parce que yooyu dañuy awantoo. Parce que boo demee lu mel ni dimanche, dañu lay wax ne exemple génn naa ci horoscope yi, mais ma ñëw ci sept étoiles yi. Boo demee ci dimanche dañ lay wax ne dimanche 7 heures ñun la Samsu day ñëw, mais guddi gi Otaaridu mooy ñëw. Exemple ñu ne la lundi bëccëg gi 7 heures du matin bi ñuy wax xamar mooy ñëw, mais guddi gi nga xam ne mooy lundi ci guddi nga xam ne dañ naan ba di mardi, mustari mooy ñëw. Ñu ne la mardi 7 heures mariix moom mooy ñëw 7 heures du matin, mais guddi gi zuxratu moom mooy aye. C'est-à-dire donc lii ci semaine bi la ñuy tourner quoi, nga xam ne dañuy ñëw deux fois par jour, des fois sax ñu maanaam ñëw benn yoon ci journée bi. Bokkut ak nag horoscope yi nga xamante ni nii kii danaan la boo juddoo janvier fii nga bokk, Boo juddoo décembre fii nga bokk, boo juddoo fee nga bokk. Te am na ñoo xam ne sax utiliser wuñu date de naissance bi pour comprendre ko, ci beneen yoon la ñuy utiliser. Mais bref, loolu je pense que ne njariñ bi bariwul. Mais juste pour tontu xeetu question boobu noonu, ñaar yooyu bokkul. Mais ba tey boo ñëwee ci, boo génnee ci horoscope yi, nga ñëw ci sept étoiles yi nga xam ne man moom laay tudd chaque jour, yooyu mag ñi bu ñu lay wax, c'est-à-dire bu ñu lay jàngal asraar di la wax, supposons ñun la woon da nga war a boolewaat diggante jëkkër ak jabar bu am problème, dañ naan la utiliser le vendredi, nga bàyyi ba bi ñuy wax zuxratu ñëw, te moom mooy Vénus, nga utiliser ko pour mën a jubóole ñaar ñooñ. Wala mu ne la su fekkee da nga soxla affaire atte wala yu demee noonu, utiliser dimanche, nga utiliser soleil exemple, parce que dimanche day ñëw. Wala mun la bu fekkee da nga soxla ni ñu koy tudde sax jazbu, c'est-à-dire xëcc mbooloo, moo xam rijaal wa nisa, lu mu mënti doon, mën nga ko dàkk bisu vendredi ba tey, mais boobaa da ngay xaar ba otaari du ñëw. Wala ñun la da nga soxla lijjanti koo xam ne daf fi nekkut, c'est-à-dire dafa dem kenn gisatu ko, mën nga dàkk vendredi, mais da ngay bàyyi ba zuxal boobu ñëw. Wala ñun la da nga bëgg a jëfandikoo affaire noonu, waa boobu sax jarul tudd. Maanaam nii la demee, set yi nii la demee, bokkut ak 12 yële nga xam ne
Waaw, lii moom.
yow tey set yi may wax nii mën naa am boo ko tappoon internet doo ci mën a am information yi ma ci am, doo ko gis. Mais tey boo jëloon rek ci misaal benn horoscope, nga dugg jël sa temps nga xool, nga tapé nuñ koy wax sax, nga tapé exemple poisson, wala nga tapé asad te mooy lion, horoscope boobu boo ko tapé lépp lu ko concerné mën nga ko gis, mën nga ko liiral sa bopp, soxlawul sax nga koy poser kenn question, di nga ko xamal sa bopp.
Lekk de mën na kaa may xaalis. Ñaari weer la fa def.
Mais set yi nii boo duggoon internet di ko tapé nii mu ma demee, lii ma la ci wax nii doo gis. Donc kon bokkuñ, bii xëy na feeñ na ci kaw, mais beneen bi moom moo gën a xóot. Waaye nag lépp xam-xam bu wér la. Yaakaar naa bu nekkoon suñu génnee ci koor gi mën na am temps bi gën a yaatu, mën nañu ci def peut-être ay genre émission wala ay tableau explication yu leer incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Léegi nag kon mun nañu joxe rek kenn muy bàcc, yaakaar naa noonu la moom mu ngi wax yu bari bari pour ñu mën koy expliquer bosam. Waaye fekk moom bàcc étoile bi dafa nekk zuxratu di ay bisu zuxratu la nekk première position ñi seen tabian doon hawa yu maanaam ngelaw. Donc moom toog benn place ci wàllu liggéey jigu ko, waaye lu am solo rek mooy baax na muy saraxe tàndarma lu bari, baax na muy saraxe yére, baax na muy saraxe dàll, baax na muy saraxe aussi nuñ ko ci waxe sax kaamil alquranul karim, wala sax muy jël xaalis di ko joxe noonu, fekk ko amul dépense mu jox ko loo xam ne mën na ci dem marché, loolu baax na ci moom. Donc bu ko defee étoile am boobu dimanche bu nekk 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci je pense 3 heures. Lundi bu nekk nag dafay génn incha allah 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Mardi bi 9 heures, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Mercredi bi mu ngi génn incha allah 1 heure. Jeudi mu ngi génn bu ànd ak dogal Yàlla de, jeudi bi mu ngi génn 11 10 heures laa bëgg wax de, astafurlah, 10 heures, après 10 heures 17 heures lay dellu si. Vendredi bi comme moo aaye 7 heures lay génn, après 7 heures 14 heures. Samedi bi mu ngi génn 11 heures, après 11 heures 18 heures. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo nekk noonu. Yal na Yàlla def jàmm, salaam, nangul ñu suñuy koor, jéggal ñu li ñu am ci rëcc rëcc ci barke alquranul karim. Wasalaamullahi aleykum